Ayca, salaamaaleykum waa Mbacke Bawol. Ah, li ngeen doon jooy nag, nee naa leen mbat na, wàccoo na ak yéen. Yàgg ngeen ma wax lan moo tax Ñànku du leen woo yéen Ñànku dë yi, nangam ak nangam, lu tax demoo fa, lu tax nangam ak nangam. Bi mu jotee ba ñor, def nañ ko. Ah, ñëw nañ def caravane bu doy waar, bu mucc ayib. Waaw, moo ñu woo woon, ñëw nañ, defal nañ ko caravane. Waaw, xawma baax na, xawma baaxul, moom bu jëlee dina leer. En tout cas def nañ liñ mën, ah, ngir préparer suñu bis boobu nga xamante ne du mën a bisam, suñu bis la, parce que ñun ay doomam lañ, ay doomi dof moom, li dof bi bëgg la ñuy def. Ah, caravane bi jàll na si jàmm, ñu préparé jëm le 3.
Le 3 novembre. Donc mu ngi noonu, Ñànk bu Mbàkke la. Sëñ Bamba.
Waaw.
Donc des fois Mbàkke yi ñu ngi leen di invité le 3 novembre, incha Allah. Ñoom ñoo nañ def seen caravane bu doy waar. Ñànk day ñoo leen def caravane le 3 novembre. Donc def nañ caravane bu neex ci 3 jours yi bu toj dëkk bi yëpp, kontaan nañ.
Na nga bokk.
Waaw, dëgg Yàlla, ñëpp bëgg nañ. Donc di jox ñëpp rendez-vous le 3 novembre, Ñanko Grand Théâtre, ñu gisaat surprise, gisaat leneen lu bees. Loolu tamit dafay nekkaat lancement wu après Grand Théâtre, ndax dañoo nar a préparer lu gaaw, incha Allah.
Waaw, surtout loolu. Après Grand
Waa Mbàkke yi nekk Dakar, dem leen ngeen jënd seen ticket yi, ngeen ñëw
ak ñi nekk Mbàkke, man dama bëgg Mbàkke ñu jël kaar, ñu ñëw.
Ñu ñëw.
Ñu ñëw Grand Théâtre, incha Allah.
Dakar.
Waaw.
Ñu jiitu fa.
Ñu jiitu fa ñëw.
Jeex na.
Waaw, waa Mbàkke, fayee leen loolu bor bi. Def leen loolu.
Jeex na.
Def leen loolu, jël kaar ñëw Grand Théâtre, fas yéene ko dëbb ba mu mokk.
Ay ca.
Waaw, fu dëgër la nag foofu, niñ ko tabaxee daa wóor. Man nan lañ ci def ba mu mokk moom.
Dina mokk moom.
Ah, dina
Dina def la moom, nu mu mën a nuñ fa war a jaar dina mokk.
Baax na kon.
Ak le 3.
Jeex.